Deuxième Tigre de Fass, Moustapha Gueye, moom mi ngi ñëw ànd ak ay doomam di leen soutenir, mooy mbëri lutteur en activité yi. Moom ba tey gis nañu ko ci ñi mu wax rek ne ñoom ñooy seen candidat, mooy Malick Ngom. Le Tigre de Fass a ngi noonu. Moom Moustapha Gueye def lu ne ci làmb. Ñoom bokkul ci candidat yi, waaye dafa am ku muy soutenir, muy Malick Ngom, doon seen candidat. Gis nga ñu ngi noonu di defar seen ay papier ñoom itamit. Moom Moustapha Gueye, gis nañu Gris Bordeaux it di Moustapha Gueye mu ngi signé noonu, signé na ba joxe bic bi.
Pouvoir donner leur opinion.
Troisième Tigre de Fass.
Yéen la ñu.
Doyen.
Asalaamaaleykum.
Nuyu nañu.
Eh, ziar ziar démb.
Alors, le Tigre de Fass.
Oui.
Aujourd'hui, c'est un très grand jour pour la lutte sénégalaise. Lan mooy sa ambition, sa impression si lu mel nii?
Waaw, merci beaucoup. Impression bi, je pense que ne lenn rek la. D'abord, en commençant par remercier madame le ministre bi nga xamante ne jëloo na lamb cëram carrément, xamal leen ne dama bëgg ngeen di fal, ngeen di tànn ki nga xamante ne moom ngeen bëgg mu jiite leen, parce que yéen yéen a war a tànn ki leen war a jiite. Surtout que ñu prévoir que dans le futur dañu wax dem fédération. Donc am na benn yëg-yëg ak benn sensation bu nit ñi war a am que ne fédération lañ jëm dans une année. Donc lii baax na pour test, ñu xàmmee structure lamb yëpp, nan la ñu war a comporté woo. Tey bu ñu duggee, kenn ku nekk def nga sa campagne, ñi faral Samba faral Samba, ñi faral Demba faral Demba. Aujourd'hui mooy jour dëgg bi. Ñun suñu enveloppe ngi nii. Def nañ ci ki ñu war a def. Bu ñu demee dugal ko, génn ñibbi. Après, la décision finale appartenir kenn ku dul madame le ministre.
Madame la ministre.
Ki muy tànn moom moo ko xam. Parmi les trois candidats yi mu demandé, moom mooy choisir, c'est-à-dire daf ñu may temps, may occasion wu mën a ràññee kan la ñuy làmb gën a bëgg. Après nag moom mooy xool tànn ko neex. Mën na am sax ki muy tànn kenn xamul kan la.
Dëgg la, waaw.
Que ñu reconduire nag li CNG fi nekkoon, warul am problème pour qui que ce soit. Que ñu jël Malick Ngom mi nga xamante ne 99% des Sénégalais moom la ñu àndal. Ça ne doit pas faire problème. Nañ ko def, génnaat, mu xëy dogal, ñëpp àndaat booloo.
Booloo.
Dem tëgg seen làmb. Bëri bi moom ak lu mën a xew. Muy madame le ministre, muy le président de la République, suñu cosaan la, ñoo ko moom. Ku mu neex bëri day am. Ku mu neexul bëri day am. Ku fu mënta nekk bëri day am. Kon boog jarul ay këréel. Nañu dugg syndicat yi, ku nekk ñibbi sa kër. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Décision bi àndul ak seen volonté nag.
Ñu accepté ko de, décision lañu, décision ministre la ñu accepté. C'est la décision du ministre qui compte. Li ñu def yëpp compté wul. Kon boog je pense que leer na. Il faut ñu rejoindre quand même li ministre bu ko neexoon tey jii mu def ko ñu ñëpp daan def, et annoncé na ko keroog. Nee na bu ngeen fi indee coow, man maay décider. Donc damay jóg décider ki ma bëgg, te du ma leen wax, du tey ngeen def exécuté ji. Kon kay loolu kay leer na. Dans ce cas nag, ah, nañ dugal carte yi dem rek xaar ndogalam.
Mais lan moo tax coow li bëri? Coow li la moo tax mu bëri?
Mais àdduna mel noonu. Bu ñu nee élection, bu ñu ko xasee wax rek, ku nekk jóg wax, ku nekk faral sa morom ci kàddu tagg ko. Ok, nag ku nekk tagg ku la neex, mais bu kenn xas kenn. Du dëgg, amul noonu, parce que ñun ñëpp ñoom, mais dañ def le monde de la lutte, génnewuñ ci kenn. Képp ku yëngu ci lamb, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Mais bu ñu mayee occasion nag, ñu falal suñu bopp liñ yàgg a jooy, dañ ko war a béggee. Ñun sax normalement dañu waroon toog suñu biir monde lamb, waxtaan parmi monde lamb bi ci biir, ñu choisir ci kenn. Il est possible ñun dañoo war def ay élection suñu biir ba ne kii la, daal di koy proposé. Léegi nag à peu près mooy demi élection la lii rek. Barki démb lañ jógee ci élection présidentielle, dégg ngeen coow yi fi am ak bruit yi. Ba mu jeexee lundi ni ñu dem liggéey, kenn faalewul kenn. Ñu ngi jëm ci élection wu législative ginnaaw suba. Gars yi dañuy xëy sànni seen carte, suba ñu dem liggéey. Du teree reer kenn. Lamb gi nag dañu xam ne ñu ñëpp ñoo ko moom. Ñun nag lu tax ñu ciy sonn doon toll troisième âge ci sonn ba léegi, dafa nekk suñu kër. Ñun lamb moo la ñuy dund, lépp lu ñu am moo ñu ko defal. Donc ñun delloo ko njukkal tamit daf ñuy war. Ñaata morom, ñaata sama morom, wala ñaata ñoo xam ne maa leen mag, wala ñaata ñoo xam ne topp nañ sama génération, di leen dégg ci làmb, di leen gis ci làmb. Mais ñun suñu xol la, dañ koy dund, di ko dundal.
Parce que ambition la quoi, loo bëgg la.
Loolu kenn du ko xëy tamit. Man damay taal sama moto dugg ba ci ñaaxar fu ne loo fa dem seetaan làmb rek. Même bu dul làmb ji ñuy bëre, man làmb sama bëgg-bëgg la, dama koy, sama passion, dama koy seetaan. Donc nag du ma ci xuloo kenn.
Mais la fois passée am na noo waxee rek ñu def ko débat.
Comme la Déet, voilà, foog ma ñëw yéen fee.
Kon làmb warul am.
Déedéet, làmb warul am, je ne l'ai jamais dit. Li ma def, je pense que c'est clair.
Génn ma ci biti wax ko devant madame le ministre bi. Réunion bi jeexee laa ko ne: madame, kañ la lamb di tijji? Buñ ne dama ne lamb du am de, amul kenn ku dégg lamb du am. Kañ la lamb tijji? Mu ne mardi bu ngeen ñëwee di ngeen ci xam dara. Je pense que leer na. Kon kay mooy lamb tijjeegul. Donc bu ma génnee fi nag ñu naan lamb dimanche, man lamb am dimanche.
Kon ñu naan yaa ko wax, dañ laa bëgg a
Dañuy wax lu leen neex rek. Amul kenn ku mun a génnee benn kàddu bu ne Tapha génnee lamb du am. Ba ma ko waxee fii laa génn dugg sama oto, aw ma sax benn interview pour mu leer rek. Dama ne bu ñun kilifa toogee wax ak ñun nañu mardi ngeen di ñëw, CNG bi tijjeegul, mardi di ngeen xam kañ la tijji. Tey jii la bis bi ñu xam kañ la tijji. Et après justifié na ko sax ci benn circulaire, ñëpp xam ko. Kon kay man nekk ma ci ñàkk a nekk dëgg. Ki doon tëgg lamb ji nag doom la ci man, ndax damaa séq rek bàyyam wala ay magam loo xamante ne moom tout tànk la woon. Yàlla xam na ne xaw moo sax lamb day am dimanche, wóor na Yàlla, ndax mënuma gis fu xamante ne ñi ngi toog di jéem a fal, ñu jéem a installé nouveau CNG, après ñu tëgg lamb te loolu sa tuul. Foofu laa ko teg, mais wax laay azim jëluma ko pour benn yëf, pour mu leer ci gars yëpp ah.
Nee nañ nga daw gaaw, yow la ñuy xaar.
Ak kon bisimilah, merci beaucoup.
Ah, bu ngeen falee président koy nag di ngeen wax yéen anciens yi gëj a bëri ndax ngeen bëri.
Gris Bordeaux, président des lutteurs en activité. Moom Malick Ngom mooy candidat am. Gis ngeen Malick noonu si ginnaaw mi ngi doon taxaw di wax ak gar yi. Tax duggagul ba léegi xamaguñu ko, te wax nañu ne Bira Sène moom mi ngi ci biir. Lan moo tax Malick Ngom candidat mbër moom dugg, bàyyiwuñ ko mu dugg?
Association yi nekk fii ay kuréel dañ leen nommé kii leen benn association nekk Grand Yoff kii ñoom ba si yàgg wala nga nekk Malika def sa benn kii association, benn association ñu ko tëgg làmb.
Waaw, donc bàyyi moom filmé ba pare nga wax ko loolu. Kii di liggéey nga naan ko bul filmé.